Alhamdulillah ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nih, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, doomu ndey yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy yow cant, di julli di ñaanal suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ni amul benn buur ñu war a jaamu si dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, di seede ni yonentam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, yonentam la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal lu gën lu mu fay ab yonent si xeetam. Di wax ni wax bi gën a dëgg bu ñuy nettali mooy wax borom bi subhanahu wa taala. Njub bi nga xam ni si la texe àdduna ak alaxira nekk mooy topp njubu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di wax ni lépp loo xam ni dañ koy jaamoo Yàlla te Yàlla santaane wu ko, yonent bi saxam jàngale wu ko, loolu lay tudd ak dolli si diine, moo tudd bidaa, te loolu réer la, te réer du jëmee borom fenn lu may safara, Yàlla si Yàlla musal. Mbokk jullit yi, ma ne wuute gi nga xam ni guddi ak bëccëg ñu ngi koy wuutu wante, loolu de ak waar la. Toftale yi bisi di toftaloo ak at yi ni ñuy jàllee ak fàttali la. Yàlla mu ne man maay wëlbati guddi ak bëccëg, te wëlbati googu muy wëlbati guddi ak bëccëg ak waar mi ngi si, ak jàjj mi ngi si ñeel ñi nga xam ne ñooy boroom xel yu sell yi. Yàlla mu waxaat ba tey mu ne man maay def guddi, maay def bëccëg, ma def la ñuy wuutu wante, nga nekk ci guddi ba yàgg bëccëg daal di ñëw, nekkaat ci bëccëg ba yàgg guddi daal di ñëwaat. Loolu Yàlla nee na maa ko def mu nekk lan? Mu nekk ak waar ci képp koo xam ne bëgg na xalaat ci sama kéemtaan, bëgg na xalaat sama kàttan, bëgg na xalaat ci samay mbindaafoon, wala képp koo xam ne bëgg na maa sant ci xéewal yi nga xam ne moom lay def. Mbokk jullit yi, jaamu Yàlla yi, ñu xam ne bis bu romb suñu bis yi, bis bu ñëw ba jàll, weer bu ñëw ba jàll, at bu ñëw ba jàll, yooyu yépp nekkul yokkute waaye wàññeeku la. Nekkul yokkute waaye wàññeeku la, ndax suñuy at mooy wàññeeku. Suñu àpp bi nga xam ni moom la Yàlla àppal ñu war koo dund ci kaw suuf, bis bu nekk rek mi ngi wàññeeku. Saa boo xëyee rek jàppal ni la nga waroon a dund moom manqué na benn bis. Bu semaine ñëwee nga xam ne manqué na semaine, bu weer jàllee jàppal ni manqué na weer, bu at jàppee jàppal ni manqué na at. Kon loolu li muy tekki mooy yaa ngay waaj a àgg fa nga jëm. Ndax kat booy tukki ab dëkk tegu ci yoon bi, oto bi nu mu gën a dawee rek day gën a jege dëkk boobu. Bu oto bi bàyyiwul rek da ngay àgg fa nga bëgg a jëm. Kon bis bu nekk rek jàppal ni yaa ngi gën a jege sa ab, yaa ngi gën a jege àllaaxira, yaa ngi gën a jege sa bàmmeel. Waaye nag li ci yéeme te nekk loo xam ni ñu jaaxal la mooy nit ñi léegi dañuy kontaan ci at yu yokk yi. Nit ñi léegi waarootuñ ci at yi ni muy demee ak ni muy gaawee, waaye dañ ko def mu nekk benn mbir moo xam ne dañ ci kontaan. Gis léegi képp ku nekk du dundee, ñu bari boog bu dundee at commencé jël seen WhatsApp def ci ay statut, def ci ay photo, nit ñi di kontaan di commentaire naan dundal junne at, dundal téeméeri at, muy kontaan di xaar beneen at ñëwaat mu defaat loola, di kontaan si lu mel noonu ne at yaa ngi yokk, at yaa ngi dem. Te xamul ni moom ku ñàkk xel la, ku gàtt xel la. Xanaa xamul ni at yooyu di dem, at yooyu di ñëw, yooyu yëpp dafa nekk ay at yoo xam ne yu wàññi àppam la, yu koy gën a jegeel bàmmeelam la, lu koy gën a jegeel àllaaxiram la. Kon li ko waral mooy mu tiit, mu jàq, mu xool at yii di romb, lan laa ci liggéey, lan laa ci def, ci lan laa ko paase. Ndax nit ki bu faatoo rek yawmal qiyaam taxaw na. Ndax yonent bi sallam nee na bàmmeel mooy kër gi njëkk ci këri àllaaxira yi. Bàmmeel Mooy kër yi njëkk si kër yi àllaaxira. Kon boo faatoo rek yow sa àllaaxira taxaw na. Mbokk jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi nettali yenn image yoo xam ne day am bis penc si ñi nga xam ne nanguluñ ko woon topp, ñi nga xam ne ko weddi woon. Yàlla dañu woon image boo xam ni nañuy mujjee ëllëg ak seen rëccu ak la leen ñaan Yàlla ak lu leen Yàlla tontu. Loolu yëpp mu nekk ay taxaw seetlu, ñu jël si ay leçon, fexe ba waaru si ndax la leen dal ba ñoo dal. Borom subhaanahu wa taala mi ngi nettali mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi bu ñëwee yowmal qiyaam, naaru jahannam ñeel na leen, seen wàcc waay muy naaru jahannam, muy safara jahannam, wal iyaadu billah. Yàlla mu ne laa yuqda alayhim fa yamuutu, duñ leen faat si biir safara si ñuy dee, dee amatul. Moom kay noonu ñu continuer rek si mbugal mi, amatul dee. Nee na tamit wala yuxaffafa anhum min adabiha, duñu faatu waaye kenn du leen wàññil mbugalu safara soosu, kenn du leen ko wàññil, kenn du leen ko woyofal. Yàlla nee na mi mel nii nag noonu lay fayee képp koo xam ne da nga ma weddi. Yàlla mu ne wa hum yastarixuuna fiha, ñoom waa safara ñu ngay yuuxu, foo toll di dégg seen baat ñu ngay yuuxu di ut wàllu. Lu ñuy wax rabbana axrijna naamal saalihan gayra alladi kunna naamal. Ay suñu borom, ay suñu borom, teg ñoo génne. Ngeen baal ñu si portable yi, ngeen baal ñu si portable, ngeen mën ko fay. Ku ñëw ba si néegu Yàlla, rawatina xutba, nga mën a fay sa portable ba pare. Lu ñuy wax mooy ay yow Yàlla, teg ñoo génn si béréb bii, si mbugal bu métti bii, nga delloowaat ñu àdduna. Boobaa de dinañ jëf jëf ju baax ju wuuteeg jëf ji ñu indi fii. Lii lañuy ñaan Yàlla, lii lañuy mébét, Yàlla delloowaat leen àdduna, ñu liggéeyaat, ñu góorgóorluwaat, ñu jëf jëf ju baax wuuteeg jëf ji nga xam ne moo leen indi fii biir safara. Mbokk yi, lu leen borom bi subhaanahu wa taala tontu dane awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar. Mu xanaa yéen joxuma leen woon occasion ngeen dund ci àdduna ay at yoo xam ni bu fekkoon da ngeen di waaru ci dëgg, bu fekkoon dëgg ñor na leen, kon boobaa mënoon ngeen see waaru ba topp dëgg ba ëllëg doon dugg fii. Gis nga kon ndekete at yi la Yàlla di jox, bu fekkee yow jullit bi waaru woo si, góorgóorlu woo si, liggéeyoo si loo xam ne ëllëg nga mën a sauver si bëggalu Yàlla, kon perte nga, kon toskare ñeel na la. Yàlla si Yàlla musal. Yàlla mu ne xanaa may mën ay at yoo xam ni at yooyu mënoo ngeen see waaru, mënoo ngeen see liggéey, ragal si Yàlla, sax si ndigal yi, bàyyi tere yi ba ëllëg ngeen am seen ngërmaane boroom. Waaye defu leen ko, da ngeen weddi woon. Ibn Abbas mu ne at yooyu Yàlla mayoon leen, li si gën a sori mooy 60 at. Ndax ñëw na si xadis bu wér, Yonent bi saa salaam ne sama xeet de seen dund mi ngi si diggante 60 ba 70. Sama xeet seen dund mi ngi si diggante boobu. Kon ñi gën a néew ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy weesu. Kon képp koo xam ne am nga 60 at, jàppal ni amatoo ngànt si Yàlla, amatoo lay. Comme ni ñëwee si xadis bu wér, yow sax mu ne Yàlla dagg na gànt koo xam ne àppal na ko, may ko occasion mu dund lu toll ni 60 at, ku amatul ngànt. Bu fekkee lu mu war a dégg dégg na ko si ay waar, si ay xupp, si ay ndigal, si ay tere, si xam la mooy diine lislaam, xam la la Yàlla bëgg, xam la la Yàlla tere. Kon Yàlla àppaloon na ko, gis na, dégg na, xam na. Kon àpp boobu yépp bu fekkee ni góorgóorlu si jaamu si Yàlla, kon ngantam jeex na. Kon ngantam jeex, tekkiwul nag ni ku fa àggul am nga ngànt, waaye ku mel ni moom ngantam jeex na tàkk moom. Waaw, ku mel ku àgg foofu moom sa ngànt jeex na tàkk. Yàlla teg si mu ne wa jaakumu nazir, ginnaaw ba ma leen mayee ngeen dund at yu bari yoo xam ne mënu ngeen see waaru, dama leen indi woon koo xam ne moo leen di xupp, boole woon naa leen koo xam ni Moo leen di xupp wala loo xam ne moo leen di xupp di leen jàjj, boo leen ko toppoon rek mën a texe. Te loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla yónni woon ko mu nekk mubashiran wa nadiran, di bégle waaye di xuppaate, nekk koo xam ni dafay woote jëme si yoonu Yàlla bi, nekkoon benn lumière boo xam ne benn torche boo xam ni moo doon leeral nit ñi yoon bi, nekkoon koo xam ni ku xeroon la pour ngeen jub, ku xeroon lool pour ngeen jub, ku amoon ñeewante si yéen, daawul sax nangu wala danaan diis si moom teg leen loo xam ne dafay diis si yéen, dafay jafe si yéen. Nga xam ne daan dem ba daan jaaxle bu fekkee ne woote na kenn wuy si wu ko, ba Yàlla ne ko xanaa da ngay rey sa bopp, fa laallaka baaxi'un nafsaka ala athaarihim in lam yu'minu bi hadha alxadith asafa. Moo xanaa da ngay rey sa bopp te sa bopp ay jaaxle bu fekkee na ngaa woote kenn wuy si wu la. Yow li la war a mooy nga woote nga jottali loolu moo la war, waaye bu rey sa bopp bu fekkee nangu ñoo ñëw. Yonent boobu de jottali na, xupp na, artu na, amul benn yiw lu dul digal na ko xeet bi balaa moo fiy jógee. Bet amul benn yiw buy jëmale nit ki àjjana mu am ngërmaane Yàlla lu muy jàngal na ko xeet bi. Waaye amul lenn loo xam ni di leen yóbbu safaan, di leen yóbbu si merug Yàlla ak mbugalam lu dul mu xupp xeet bi, wax leen nañ ko moytu. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ndiki noonu tamit wa jaakumu nazir, alquran ñëw na di leen xupp, di leen waar, di leen jàjj, comme ni ko Yàlla waxee ni tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdi li yakuna lil aalamina nadira. Quran ñëw na di xupp. Booy jàng quran xupp yu bëri ñu ngi si yoo xam ne Yàlla mu ngi si xupp ay jaamam, di leen jàjj, di leen delloosi ngir ñu bañ a tàbbi si li nga xam ne mooy mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Quran boobu nga xam ne Yàlla daf ko melal ne yahdi ila alxaqi wa ila siratin mustaqim. Quran boobu nga xam ni dafay gindi jëme si dëgg ak si yoonu Yàlla bu jub bi. Quran boobu nga xam ni yahdi lillati hiya aqwam, mooy quran bi nga xam ni daf lay jaarale yoon bi nga xam ne moo gën si lépp. Waaw, boo toppee quran, quran wommat la si lépp loo nekk rek, mu ommat la teg la si li gën. Waaw, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa yonent, sa digganteeg diine ji nga xam ne moom la Yàlla wàcc si yow, digganteeg say njaboot, sa soxna, nooy jëflanteeg nit ñi, nooy jaayee, nooy jënde, lépp quran daf ko leeral. Boo ko toppee mu teg la si yoon bi pour nga mën a mucc. Kon wa jaakumu nadir, kon quran ñëwoon na, quran bi nga xam ni képp ku ko wax dëggu, waaye képp ku ko jëfee ñu fay la, waaye képp koo xam ne da nga ko attewoo Yàlla, sa atte boobu atte bu maandu la, waaye képp ko woote jëme si quran yaa ngi woote jëme si yoonu Yàlla bu jub kocc bi. Ni ko noonu tamit mbokk yi, Yàlla nee na wa jaakumu nadir, am na ay mandarga, ay xuppaate yoo xam ne dikkaloon na leen bi ngeen di dund, ngeen ko doon gis waaye faale wu leen ko. Bokk na si wa jaakumu nadir mooy ashayb, te mooy béjjaaw, karaw gu ñuul kukk ngay dund di dund di dund ba li ñuuloon daal di weex tàll. Kooku koy xam nga ni kon mi ngi lay am lu mu lay yëgal, mi ngi lay am lu mu lay annoncé, mi ngi lay jàjj, mi ngi naan la waajal kat, waajal kat, karaw gi dafa ñuuloon de, léegi weex na, kon bu yow nga waaj xam ne léegi nga dem. Moo tax mu fas ne am ñu ko firee wa jaakumu nadir ne mooy ashayb, moom mooy béjjaaw. Kon béjjaaw dafa ñëw di la wax ni saa waay léegi nga dem de, bu yow nga waaj, loo deful woon bu yow nga gaaw def ko léegi, loo nekkoon loo xam ne baaxul bu yow nga bàyyi ko, li la dese bëreetul. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni Yàlla daf ko indi woon mu nekk ay mbir yu jàjj yoo xam ne bu si nit ñi bàyyi woon xel dinañ waajal li nga xam ne mooy bis boobu di yawmal qiyaama. Waaye wa jaakumu nazir ba tey bokk na si Yàlla indi woon muy xuppaate mooy dee, mooy dee. Gannaaw ba nga xamee ni béjjaaw màndarga bi waaye ni dee ngi ñëw, dee googu si jëmmi dee tamit dafa nekk loo xam ni luy xuppaate la. Te mooy koo xam ne day ñëw ziyaara kër gi, bu ñëw di tàggoo, du tàggoo, te bu ñëwee bay dem bàyyi fa ay jaaxle, bàyyi fa ay métit. Waaw, te loolu mooy dee, dee bi nga xam ni kenn mënu see mucc, bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul ku wér, bàyyiwul ku feebar. Bu ñëwee rek ñëw na. Kon te day ñëw nekk loo xam ne day bette. Kon ñaata yoon lañuy La ñuy tàggee bis bu nekk? Ñaata yoon la ñuy jullee ay néew? Ñaata yoon la ñuy rob? Ñaata yoon, ñaata yoon? Kon Yàlla indi woon nañu yoon mbir yoo xam ni dañ ci daan xuppee pour ñu waajal bis boobu. Kon lay amatul, kon lay amatul. Yàlla jox na la occasion nga dund ay at yu bari, waaye tamit ci biir at yooyu indi na la ay mbir yoo xam ne moo doon xupp, xanaa yaa ko faalewul rek, waaye mënoo nga see waaru. Kon bokk jullit yi, ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, ñu fexe bu jiital loo xam ni daf ñuy jëriñ ëllëg yowmal qiyaam. Comme Yàlla mi ñu may occasion, ñu ngi dund, deewaguñ, kon nañ góorgóorlu si jëf yu baax yi. Nañ góorgóorlu balaa bis di ñëw, comme ni ko Yàlla di nettalee bis booba. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne toskare ñeel na ma, toskare ñeel na ma si li ma gàttañ li woon si àq Yàlla yi, toskare ñeel na ma si li ma nekkoon di saboote ñi daan topp Yàlla, di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Toskare ñeel na ma si au lieu que ma topp seen yoon, waaye ma nekk àdduna di leen saboote, tur bu nekk ma woowee leen ko, sabotage bu nekk ma def leen ko. Kon toskare ñeel na ma tey, wa in kuntu la min as-saaxirin. Wala tamit ñam ba yowmal qiyaam naan law anna Allaha hadaani la kuntu min al muttaqin, ay waaye su ma Yàlla jubaloon de ma bokk si ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla ba mën a sauver tey si mbugal gi. Wala nga dem ba bis booba, dem ba janoog mbugal gi, janoog safara, nga tiit, xamatoo looy wax, nga ne law anna lii karratan fa akuna min al muhsinin. Yow Yàlla, boo moyoon de benn occasion rek ma delluwaat, kon dinaa baaxal, dinaa rafetal. Moo tax Yàlla lu muy toon, Yàlla day wax ni balaa qad jaatka ayaati fa kadabta biha wastakbart wa kunta min alkafirin. Yàlla na axa kay, man kay samay aaya ñëwoon na la, samay waar dikkaloon na la, samay yonent ñëwoon na la, yaa noonu dégg borom xam-xam yaa ngi wax, ñii xutbaa ngi xutba, waaraatekat yaa ngi waar, waaye da ngaa weddi, na nga war topp, jàpp ne sa yoon newu si, jàpp ne da ngay sax ci àdduna, am nga wér, am nga alal, di rëy, di weddi, di réeréelu, ba tey bis tey nga ñëw naa la may nga delluwaat. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Mbokk jullit yi, bu fekkee jaam bi de xam na ni amul leen lu ñu koy fay yawmal qiyaam lu dul lu mu liggéey fii si àdduna bi, mu xam tamit ni amul leen lu koy jariñ lu dul loo xam ne daf ko dépensé, liggéey ko, góorgóorlu si ci àdduna bi. Mu xam tamit ne àdduna bii du fi sax, gudd na gàtt na dafay dee, gudd na gàtt na dafay dee, te xamul kañ lay ñëw. Ku mel noonu de, ginnaaw boo xamee lii yëpp, kon li war ab jaam, moo xam góor la wala jigéen la, mu góorgóorlu, mu góorgóorlu, mu laxasaayu, fexe ba nekk ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, mooy li nga xam ne mooy tere yi, mu xër lool si loo xam ne daf koy jëriñ fii ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax alayhi salaatu wasalaam mi wax mu ne profité wal si juróom yi balaa yeneen juróom di ñëw. Bi si jiitu mu ne shababaka qabla haramik, waxtu bi nga nekkee ndaw, nga nekkee ndaw yore kàttan, sa xel daal di mat, nga am xel, am kàttan, am doole, sawar, da nga profité nga góorgóorlu, nga liggéey lu lay jëriñ, liggéey lu lay jëriñ si sa àdduna, waaye nga liggéey lu lay jëriñ sa àllaaxira. Balaa lan? Balaa màgget di ñëw ngay tële, balaa màgget di ñëw ngay tële, dootoo mën a liggéeyati. Ñaareel bi mu ne wa sixataka qabla saqamik, na nga profité góorgóorlu bi ngay wér, nga góorgóorlu jaamu Yàlla, nga liggéey, nga am loo avancé sa àllaaxira, nga am loo yóbbal sa àllaaxira balaa wéradi ak feebar di ñëw ngay tële. Waaye tamit wa xinaaka qabla faqrik, bi ngay oomal Yàlla dégg la as tuut, fexeel ba góorgóorlu si ba am loo jiital balaa ñàkk di ñëw. Waaye wa faraagaka qabla shughlik, bi ngay am temps, amu leen loo occupé, yaa ngi am temps, am jot, da nga fexe ba góorgóorlu bañ koo passé si loo xam ne ay caaxaan la, balaa ngay occupé, balaa ngay am loo xam ne moo la soxal ba doo talati def lu bari. Waaye tamit bu mujj mooy wa xayaataka qabla mawtik, na nga profité si dund gii ngay dund, Yàlla jox la occasion muy xéwal gu rëy muy ngay dund, na nga fexe ba profité si balaa dee di ñëw. Moo tax alayhi salaatu wasalaam day wax mu ne ñaari xéewal a ngi nii ñu bëri dañ leen si trompe, maanaam ñu bëri ñoo xam ne ko ñàkk. Ñaari xéewal a ngi nii ñu bëri bàyyiwuñ si xel, ba day mel ni ñoo xam ne dañ leen a nax si xéewal gii. Mooy lan? Mooy as-sihhatu wal faraax, mooy wér ak jot. Ñaari xéewal a ngi nii, mooy nga am wér, nga am jot. Ñu bëri nag duñ ko bàyyi xel.
Da lay nax, da ngay nekk si wér rek yaakaar nu ngay continuer, dafoo dara, liggéeyoo dara, boo wéree di daal di ñëw, feebar daal di ñëw, nga tëdd ne laaj mënutoo dara, ngay rëccu nag naan ah su ma yëgoon de ba may am kàttan, ba may wér, mu def nangam ak nangam ak nangam, fekk weesu na. Ak tamit jot nga am jot, am temps, nga waroon a góorgóorlu nga paase ko si yoo xam ne yu ñàkk fayda la, yu ñàkk solo, loo xam ne jëriñu loo sa dund, waaye jëriñu loo fa nga jëm tuuti àllaaxira, ba nga ñëw daal di occupé wu nag, am loo xam ne moo la soxal nag ba mënatoo liggéey. Te ñu xam tamit ni alayhi salaatu wasalaam day wax ni amul kenn koo xam ne benn jaam boo xam ni dina seq benn jéego yowmal qiyaam lu dul Yàlla dina ko laaj ñeenti mbir. Li si jiitu mooy an umrihi fii ma afna, sa dund gi si loo ko jeexal, sa dund gi si loo ko jeexal. Moo tax benn waay dafa daje Xasanu Basri rahimahullah, mu nekk ak mag am 60 at. Mu ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko 60 at. Mu ne ko yow 60 at ba léegi yaa ngi dox jëm si Yàlla, kon de léegi nga àgg de, kon léegi nga àgg de. Góor gi ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne ko est-ce que xam nga loolu mooy lan? Si Yàlla laa bàyyeekoo, si Yàlla laay dellu. Mu ne ko comme xam nga si Yàlla nga bàyyeekoo, si Yàlla ngay dellu, kon na nga xam ne tamit boo delloo si Yàlla di nga taxaw si kanamu borom bi subhanahu wa taala, mu laaj la lu ndaw ak lu sew ak lépp loo mos a def dina la ko laaj. Te di nga xam ne bu la laajee après dina la fay si lépp loo xam ne def nga ko si àdduna bi, sa dund gi. Te comme xam nga dañ lay laaj, kon bu yeboo nga waajal léegi sa tontu balaa ngay dem, waajalal léegi sa tontu balaa ngay dem. Mu ne ko waa nu may def kon, lu ciy pexe? Mu ne ko baaxalal li mujj, Yàlla jéggal la li njëkk ak li mujj. Ndaxte kat boo ñaawalee li mujj, Yàlla jàppee la li mujj ak li jiitu. Kon nit ki chaque jour dafay waajal boppam. Bul ni man xale la, dee ñëwagul. Bul ni man dama am sama, maa ngi toll sama digg doole, dee ñëwagul. Bul ni dara méttiwu ma, aw benn feebar si feebar yu grave yi, kon man deewaguma léegi. Déedéet, bis bu nekk ñu rob xale bu ndaw, am koo xam ne balaa muy ñëw si àdduna Yàlla moom na ko, donte soroon na si biir yaayam ruux mu nekk mbindeef, waaye balaa muy génn si biir yaayam faatu na. Am koo xam ne dafay génn ba juuxu daal di faatu. Am koo xam ne dafay génn dund ay fan tuuti balaa ñu koy génn sax mu faatu. Am koo xam ne dina raam faatu. Am koo xam ne maanaam waxtu bu nekk rek nit da si faatoo. Kon dee moom xamul ne il faut mu bàyyi la ba nga toll fenn fi. Loolu seytaane moo koy def, mooy ak taswif, naan la ah bàyyi la ba si kanam, teel na léegi, boo fi nekk di jaamu Yàlla dem ay jàkk ñaan xale bu dooj bi, xale bu waane bi, seytaane mu ñëw di la wax lu mel noonu ba dee daal lay dikkal na, ndax seytaane dafa bëgg am ay partenaires si biir safara. Kon bu la ñëwee naan la bul dem ay jàkk yu mel noonu, bu fi nekk di jéem a gëm-gëmlu, nee ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, musul si Yàlla seytaane te nga bañ koo topp, ndax Yàlla nee na bu leen topp yoonu seytaane yi, ndax moom seen noon la, te dafa bëgg oo ay partenaire am pour ëllëg mu ànd ak ñoom dugg safara. Kon nit ki chaque jour daa war a wàcc, bi nga nekkee xale waajal, ndax fi la nit ñëpp soxlaa, foofu la Yàlla gën a soxlaa yow tamit. Moo tax bokk na si ñu Yàlla di keral yawmal qiyaam, si keram googu nga xam ne kenn du am ker ku may ko Yàlla keral, mooy jeune boo xam ne dafa yaru màgg si lislaam, si jaamu Yàlla, si topp Yàlla, maanaam foyewul ndawam, nekkul di caaxaan, di def lu ko neex, naan damay bàyyi ba nekk mag soog a jubal, déedéet. Waaye bi mu nekkee xale ñëpp soxla ko, si la jël lépp moom jox ko borom bi subhanahu wa taala. Kon ku yeew noonu lay def, ab jullit noonu lay def. Kon dina la laaj sa dund gi si loo ko jeexal. Waaye tamit wa an shababihi fi ma ablah, sa waxambaane bi nga nekkee waxambaane, bi nga nekkee jeune, am kàttan, am doole, si loo ko ràppal, si loo ko ràppal. Tontu bi fi nga koy waajalee, si loo ko ràppal mooy jëf yi ngay jëf nii mooy nekk sa tontu ëllëg, ndax loo jëful fii mënoo ko tontu ëllëg yawmal qiyaama si kanam borom subhanahu wa taala. Mën ngaa làq ku nekk, mën ngaa nëbbatu ku nekk, moom des Yàlla, dara ëmp ko. Kon li nga bëgg a tontu ëllëg mu nekk sa tontu yawmal qiyaama si kanam borom, bu la laajee sa ndaw gi foo ko rappelé, yow nga waajal ko fii léegi nga nekk si balaa dee di ñëw. Bu fekkee si ay caaxaan nga nekk, si ay fo nga nekk, topp bal beeg caaxaan beeg musique beeg xeet yu mel noonu, fo yooyu, ba dajeeg sa borom mu ne la si loo ràppal sa ndaw, loo koy tontu? Noo tontu leneen lu mooy si la nga nekkoon rek. Kon fexe ba da ngay tontu du nekk loo xam naan looy waaye sa làmmiñ léegi nii, waaye looy jëf la bu ëllëgee nga sa làmmiñ dëggu si loolu nga xam ne mu nga doon jëf. Waaye mbokk yi tamit nañ la laaj tamit sa alal noo ko fàggoo, bi nga ko fàggoo ba pare ba am ko, si foo ko dépensé. Kon alal ñaari côté lañ koy laajee.
Ñu bàyyi si xel bu baax noo amee alal gi la koy laajee, donte léegi ñu si jamono joo xam ne moom nit ñi ragaltuñu Yàlla si nit ñi amee, nañ am rek, waaw, nañ am rek, nañ ko lijjanti rek. Te dërëm boo am, Yàlla dina laaj dërëm bi foo ko jëlee. Loolu benn laaj la. Bi nga leeralee fi ko jëlee ba pare, foo ko dépensé. Kon ni ngay xëree si alal gu lew, na nga xër tamit si booy dépensé, na ko dépensé fu lew, foo xam ne fu Yàlla gërëm la, foo xam ne ëllëg doo si am ay daan si kanamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit dina laaj tamit wa an ilmihi maada amila fii, xam-xam bi la Yàlla joxoon loo si jëfe, xam-xam bi la Yàlla jëfe, bi la Yàlla joxoon loo si jëfe, ndax yaa ngi ko doon jëfe wala jëfe woo ko, ndax da koo xam ba pare teg sa tànk, xam ne lii lu xaraam la nga teg sa tànk def lu la neex, wala ndax yaa ngi ko doon jëfee di si ragal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, borom bi subhanahu wa taala dafay woote mu ne ay yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen seen borom, ragal leen seen borom. Bakkan bu nekk na xool ëllëg lan lay avancé ngir ëllëg, lan mooy nekk yóbbalam ngir ëllëg. Ku nekk na xool lan mooy yóbbalam. Yóbbal bi gën nag si yóbbal yi mooy at taqwa, mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Inna xayra zaadi at taqwa, te mooy nekk si li Yàlla santaane, bàyyi sori lépp loo xam ni moom la Yàlla tere. Loolu moo gën si yóbbal yi ñuy yóbbal. Yàlla mooy na ngeen ragal Yàlla. Bakkan bu nekk na xool lan mooy nekk yóbbalam keroog bis penc. Waaye na ngeen ragal Yàlla te xam ni Yàlla aji xam la lépp loo xam ne yéen a koy jëf. Kon yal na Yàlla defal dégg ak topp, yal na Yàlla barke suñu dund, yal na Yàlla xiir si jaamu ko ak topp ko, sax si ndigal yi, bàyyi tere yi. Yal na Yàlla buy jël suñu ruux bi, yal na fekk si ñu nekk si loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Yal na Yàlla may mujj gu rafet. Yàlla bu ñu rëcc yowmal qiyaam naan suñu yëgoon jaamu Yàlla, wala ñu naan Yàlla may ñu delluwaat. Yàlla ñu bokk si ñi nga xam ne dañuy daje ngërmaane Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla teral leen si këru teraangam googu di aljanna. Yàlla ko Yàlla defal, def ko mboolem julit. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Wa qumu ila salatikum yarhamukum allah.